Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. Audu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen waxtaanu waajal màggal. Mbokk yi, tey thème bi ñu fas yéene waxtaane mooy Sëriñ Tuuba ak ni ko bennoog jullit ñi itteele woon. Moom Sëriñ Tuuba ku bëggoon la jullit ñi di bennoo, ndax moom jullit ñépp la yéene woon jàmm, jullit ñépp la bëggaloon li mu bëggal boppam. Waaye dafa gisoon ne nit ki bu ko Yàlla baaxee ba mu askanoo ci lislaam, am na daraja joo xam ne daraja du ko féeteeti kaw. Yemu ca, waaye dafa gisoon ne jullit ñépp ay mbokk lañ, donte mën nañoo wuute ci ay xalaatin muy wàllu philosophie, wala ñu wuute ci ay ngir, wala ñu wuute ci ay tariqa. Wuute gi daal du tee ñu doon ay mbokk. Wax na ko ndax dane almuminuuna ixwatun wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Nee na jullit ñépp samay mbokk laa leen jàppe, moo xam jullit ñu góor ñi wala jullit ñu jigéen ñi, te sama dund lépp ay jëf yu rafet la, lépp ay tuyaaba la. Boo demee ci almajmuatu sughra, am na lettre boo xam ne rod na fa, boo xam ne la ca nekk waxi boppam la, mu cay wax lu kawe kawe ci yéene gi mu yéene jullit ñépp jàmm ak bëgg gi mu bëgg jullit ñi bennoo. Dafa wax ne: li yaclam kullu man waqafa ala hada arrasmi anna kaatiba hadihi alwaraqati afa an kulli man zalamah, wa annahu la yadcu ala zalim, wa annahu yastaghfiru li kulli muminin taallaqa bih, wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yataallaq bihi ma yuhibbu liman taallaqu bih. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku yem ci lettre bi, na nga yëg ne ki bind lettre bi day jéggal na képp ku ko tooñ. Képp ku yam ci lettre bi, na nga yëg ne ki ko bind, te ki ko bind du kenn ku dul moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, na nga yëg ne ki ko bind am na xol bu yaatu bu tol ne jéggal na képp ku ko tooñ. Waaye nag du ñaanal ab tooñkat Yàlla di ko dimbale wala mu koy dooleel ca tooñ ga. Su demee bay ñaanal ab tooñkat, da koy ñaanal Yàlla gindi ko ba mu bàyyi tooñ. Kon moom Sëriñ Tuubaa du farle kuy tooñ. Waaye moom mi bindi lettre bi mi ngi leen di yëgal ne mi ngi ñaanal njéggal bépp jullit bu aju ci moom. Kon képp ku aju ci moom te nekk ab jullit rek, moom Sëriñ Tuubaa mi ngi lay ñaanal Yàlla jéggal la say bàkkaar. Waaye mi ngi leen di yëgal ba tey ne mboolem jullit ñi nga xam ne ajuwuñ ci moom, li mu yéene jullit ñi aju ci moom la leen yéene. Kon kii ku daan yittewoo mbiru jullit ñi la, ku daan dox ci luy jariñ jullit ñi la. Yemu ci, waaye da leen daan ñaanal Yàlla musal leen ci seytaane, musal leen ci bépp ay, comme li mu wax ne: wasrif li gayrihim shaytaana fi abadin wal takfihim kulla man yastu min al bashari. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan jullit ñi nga dàqal leen seytaane te nga musal leen ci bépp mbindeef buy tooñ wala muy lore wala muy jaay doole. Wax ni itam ne: xafiidu sun ummata xayri mursali an alladina kafaru bir rusuli. Mu ne yow Yàlla, yow mi mën a aare, maa ngi lay ñaan nga aar xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci yéefar yi nga xam ne dañuy weddi yonente yi, Yàlla bu ñu mën a lor xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sëriñ Tuubaa yemu ci, waaye da daan ñaanal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla may leen ndimbal, Yàlla may leen victoire, comme li mu wax ne: awsil li ummati nabiyi ahmada musalliyan alayhi fi man xumida nasran azizan yashmalu lkibaara maa sigaari rudlahum man baara. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Nga may xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndimbal lu kawe kawe, victoire bu kawe kawe, victoire boo xam ne day làmboo mag ñi ak ndaw ñi. Na nga leen aar, may leen doole, may leen victoire ba seen benn noon bu mu am ndam ci seen kaw. Waaye itam daan nañ ñaan Yàlla mu dugal xeet wi yépp ci rammu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax kenn ku ne xam ne ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yowmal qiyaam dina rammu. Ramm boobu nag moom Serigne Touba da daan ñaan bu mu ump kenn ci xeet wi. Xeetu Seydina Muhammad ñi ci bokk ñëpp, kenn ku ci nekk Yàlla na nga am sab cër ci rammu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te mooy li mu wax ne shafaatal muxtaari wajjih dha zaman li jumlatil ummati waahibal aman. Mu ne ko yow Yàlla, ramm bi nga xam ne moom ngay jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla bu mu ump kenn ci xeet wi, kenn ku ne Yàlla na nga ci am sa cër, Yàlla na nga ci am sa wàll. Moom Serigne Touba da daan dem ba mel ne ku solal jullit ñi robbu avocat, di leen défendre, di leen plaider ca kanamu Yàlla. Te loolu abiyaat yi nekk ca Matlabu Shifaa yi da koy dëggal. Te mooy li mu wax ne wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuaaxidhum bi kuthri dhanbihim. Mu ne ko yow Yàlla, xeetu Seydina Muhammad wii, Yàlla na nga leen musal, Yàlla na nga leen may jàmm, Yàlla na nga jëflanteeg ñoom ci ñeewante ak yërmande, te bu leen jàppee seen bàkkaar yu bari yi. Fa innahum wa in asawuka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Mu ne ko yow Yàlla, jullit ñi donte léeg-léeg ñu rëccile mooy la, waaye luñ la mooy jàppal ne ak càggante dong moo leen ci yóbbe, waaye duñ la masa bokkaale kenn, nangu nañ ne ku wéet nga ci sa nguur. Wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yadharu. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yërëm xeetu Seydina Muhammad ba bul wàccee ci seen kaw nattu, ndax seeni yaram dafa oyof, dafa lompañ, dafa fragile ba attanul say nattu. Waaw, mu ne qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka haahuna thumma gada. Am na yeneen téere yoo xam ne dañuy bind ila siwaaka min huna ila gada. Mu ne ko yow Yàlla, jullit ñi day seeni xol yow rek lañ ci bëgg fii ci àdduna, yow rek lañ ciy bëgg ëllëg ci àllaaxira, kon bëgguñu kenn ku dul yow. Mu ne lakinnama talassusul jawaarixi afdaahumu li aqbaxil qabaixi. Waaye saa yuñ la moyee rek jàppal ne cër yee leen ci yóbbe, seen cër yi nga xam ne dafa tàmm bànneex ñoo leen di yóbbe ci ay moy, di def loo xam ne luñ leen di xeebe la wala lu ñuy réccu la. Waaye luñ la moy moy ci seeni cër rek, seen xol jàppal ne yow rek lañ ca bëgg. Mu ne kon nag fala tuaaxiduhum bima laa yanqusuk wala humu habi alladi laa yanfauk. Kon bu leen jàppee seen mooy Yàlla yi nga xam ne du la wàññi dara dara, ndax ñoom ñëpp buñ maase woon ci di la mooy wàññi wala dara. Te nga may leen ci seen xéewal yi nga xam ne, ci sa xéewal yi nga xam ne téye ko du la jariñ dara. Waaw, kon bu leen jàppe seeni bàkkaar, waaye na nga leen may ci sa xéewal yi nga xam ne téye ko jëriñu la dara. Waxaat ne laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aktharta li jadwaaka. Mu ne ko yow Yàlla, xeetu Seydina Muhammad wii dey amuñu wenn wéeruwaay bu la moy, amuñu jenn yaakaar ju la moy, ci yow rek lañuy wéeru, yow rek lañuy yaakaar. Kon nag Yàlla na nga leen yërëm, Yàlla na nga leen sàmm, Yàlla na nga leen aar, Yàlla na nga leen defal jàmm ak xéewal. Yow mi nga xam ne ku wéet nga ci sa nguur, yow mi nga xam ne jeexaloo dara, te li koy firndeel mooy may nga ma ay may yu takkoo takku te yaatu. Mbokk yi, kon yu mel nii bari na ci mbindi sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi demoon na ba da daan tere képp kuy taalibeem wala képp ku ko déggal ngay noonoo ab jullit, ngay noonoo ab jullit. Nee na falaa tuaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Nee na yéen samay taalibe ak yéen jullit ñi ma déggal, maa ngi leen di dénk bu leen gisati kenn koo xam ne gémmiñam gii da ciy wax laa ilaha illallah ngeen di ko noonoo. Kon képp kuy wax laa ilaha illallah, donte da ngeen a wuute tariqa yu ngeen bokk wala association yu ngeen bokk, waaye comme mi ngi wax laa ilaha illallah, sañatoo koo jàppe ab noon, sa partenaire la, sa xarit la, sa mbokk la. Waaye Sëriñ Tuubaa yemut sax ci yéene jullit ñëpp jàmm, waaye mbindee fi Yàlla yépp la yéene woon jàmm, doon leen ñaanal yërmande. Te loola Li koy firndeel bëri na, bokk na ci yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan rada. Nee na ko yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay buuru buur ñi, yow mi nga xam ne ëppale nga sa bopp di fayonteeg sa jaam ñi, maa ngi lay ñaan nga yërëm mbooleem mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaay gindi ku nara alku. Tabaarakallahu, moom Sëriñ Tuuba daana digal taalibe yi ñu bëgg mbindeef yépp, mbindeef Yàlla yépp, comme ni mu ko waxee ne kunu muhibbiina al xuyuura li jamii xalq ilahina al muqaddimi al badii. Nee na yéen samay taalibe ak yéen ñi ma déggal, maa ngi leen di dénk ngeen bëgg mbindeefi Yàlla yépp yépp, mbindeefi Yàlla yépp, ndax mbindeefi Yàlla yi Yàlla la ñuy représenté. Moo tax mu ne waraa'i xaqa dil jalaali al qaadiri fihim li wajhihi ka qawli shaa'iri. Waaw, mu ne mbindeefi Yàlla yi daal da ngay sàmm ci ñoom àq Yàlla mi leen bind. Waaw, bul xeeb kenn, bul tuutal kenn, bul négliger kenn, ndax benn mbindeef tuutiwul ca Yàlla. Nee na comme ni ko benn shaa'ir waxe, shaa'ir ba dane irham uxayya jamia alxalqi kullihimu wanzur ilayhim bi ayni lutfi walshafaqa waqir kabirahumu warham sagirahumu waraaci fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Ndeysaan, shaa'ir bi, waykat bi daf ne yow mi ma déggal, yow mi ma sañ a digal, maa ngi lay dénk nga yërëm mbooleem mbindeef yi. Yow sama mbokk, maa ngi lay dénk nga yërëm mbooleem mbindeef yi, te mbindeef bu ci nekk dee ko xool bëtu ñeewant ak bëtu yërmande. Ñi la ci féete mag nga weg leen, respecté leen, wormaal leen. Ñi la ci féete ndaw nga yërëm leen, te mbindeef bu ne ngay sàmm ci moom ak Yàlla mi ko bind. Moom Sëriñ Tuubaa itam daan na bañ lool ak di ñu dawloo wuute yi ñu wuute ci wàllu ngir di ñu féewale, ku bañoon lool la. Ndax moom Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam na ne ci ngirum imaam Malik la aju woon. Ay taalibeem itam da leen daan dénk ñuy tënku ci ngirum imaam Malik. Wax na ko ci wax yu bari: fa amartukum jamian bil madhabil maliki ak alaykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Daana wax ne yéen samay taalibe, maa ngi leen di dénk ngeen tënku ci ngirum imaam Malik. Yéen samay taalibe, maa ngi leen di dénk ngeen tënku ci ngirum imaam Malik, ndax ngir mu laab la ta leer. Waaye taxul nag mu contre baneen ngir moom Sëriñ Tuubaa, wala muy contre lu baneen ngir, déedéet. Waaye moom nangu woon na ne ñi jiite yeneen ngir yi ñëpp ay kilifa lañ, ñu baax lañ, ay boroomi xam-xam lañ. Wax na ko, nee na a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. Nee na samay kilifa ci fiq mooy ñii may bëgg a tudd: imaam Malik ak imaam Shafii ak imaam Abu Xanifa ak imaam Ahmad Ibnu Hanbal. Kon ñoom ñëpp la nanguloon, mbokk yi. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Yemul ci loolu, waaye moom Sëriñ Tuuba, boo demee ci Irwa un Nadim, am na luñ fa rotal loo xam ne ay waxam la, mu ci yee taalibe yi ci wuute gi nga xam ne doon na am ci diggante ñi jiite woon ngir yi, wala wuute gi nga xam ne moo aju ci wàllu tariqa yi. Tekkiwul ne dañoo féewaloo woon, waaye dañoo bëggoon a gindi jaam ñi, dañoo bëggoon a dundal xam-xam. Ndax dafa wax ne fal ulamaau muwaxiduuna xumaatun lilshariati almutahara wal aqtaabu muxlisuuna muqarrabuuna dhaabuuna an alxaqiqati almunawwarati almuqaddasa, fa ixtiraamu aljamici liwajhi llahi taala mutaayin, wattaxaabubu bayna alculamaai raxmatullahi taala alayhim xayaatu alshariati almuhammadiya, wa ixtilaafuhum fi lmasaili taallumun wa taalimun la cadaawatun wala taxaasud. Nee na boroom xam-xam yi ñoom ñëpp dañoo wéetaloon Yàlla, ci tawxiid lañ nekkoon, te seen yitte moo nekkoon aar sharia yi Yàlla ji nga xam ne sharia ju laab la, muy asharia al muhammadiya. Nee na nitu Yàlla yi ñoom ñëpp dañoo sellal Yàlla, ñoom ñëpp a jege Yàlla, te seen yitte nekkutoon lu dul défendre xaqiqa muy tasawuf. Kon ñoom ñëpp lañ war a wormaal te Yàlla tax. Mu ne boroom xam-xam yi dañoo war a bëggante, ndax suñ bëggantee rek loolu mooy dundal Alsharia al muhammadiya. Kon bëggante gi boroom xam-xam yi bëggante lu war la. Boroom xam-xam yi dañoo war a bëggante, ndax suñ bëggantee bennoo rek mooy tax ba islaam dund, alsharia al muhammadiya dund. Mu ne naam nag boroom xam-xam yi mën nañoo wuute ci ay masala, waaye tekkiwul ne dañoo féewaloo. Li muy tekki rek mooy dañoo bëgg a dundal xam-xam, bëgg a yokk seen xam-xam, waaye bëgg a jàngal seeni taalibe, waaye jubluwuñ ci noonoo wala iñaanante. Kon mbokk yi, lii day wane ne Sëriñ Tuuba bëggoon nañu bennoo, waaye bëggutoon sax wuute gu ñu wuute ay ngir di ñu féewale, wala wuute gu ñu wuute ay tariqa di ñu féewale. Xamal nañu ne itam mbooleem ñi taxawaloon tariqa yi seen principe benn la, muy dañoo bëggoon nit ñi jub, dañoo bëggoon nit ñi tënku ci li Yàlla santaane di ko jëfe, di moytu tere Yàlla yi. Wax na ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi, id kulluhum qataan ala alsawaabi, fa kulluhum yadcu almuridina ila taacati rabbil arshi xaytuma jala
bil istiqaamati
fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Nee na mbooleem wirdi yi boo ci mën a jël rek dalay eggale ca Yàlla. Moo xam wirdu Cheikh Abdul Qadir al Jilaani nga jël, wala wirdu Cheikh Ahmad Tijaani nga jël, wala wirdu beneen nitu Yàlla ci nitu Yàlla yi nga jël, wirdu boo ci mën a jël dalay eggale ci Yàlla, ndax ñoom ñëpp ci njub lañ nekkoon. Te ñoom ñëpp itam koo ci jokk rek dalay eggale ci Yàlla. Koo jokk ci moom itam lim lay digal mooy topp Yàlla rek, lim lay digal mooy na nga jub. Kon nag bul bokk ci benn tariqa ba tax ngay reetaan ki bokk ci beneen tariqa, bul jël wenn wird ba tax ngay xeeb ki bokk ci ki jël waneen wird wala nga koy diingat. Kon lu ñuy xeebante amu fi, lu ñuy diingatante amu fi, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa itam kenn ku ne xam na ne mbooleem ñi mu bokkaloon jamono ci ay nitu Yàlla yu bokkoon ci yeneen tariqa, ñoom ñëpp jàmm la seqoon ak ñoom. Waaw, diggante bu rafet, relation yu rafet moo amoon ci diggante Sëriñ Tuubaa ak yeneen nitu Yàlla yi aju woon ci yeneen tariqa yi. Daawu ci xàjjale, daawu ci féewale mukk, xalaatu ko sax. Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ko, nee na léeg-léeg ay délégation ñëw ci moom yoo xam ne ci tariqa al qadiriya la ñu bokk wala tariqa chadaliya, waaye ñoom ñëpp la daan teral, ñoom ñëpp la daan wàcce wàcc waaye bu kawee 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 kawee, di leen jox ay teraanga yu yaatoo yaatoo yaatu, moo xam waa ali hamdi la wala waa ali muttaal wala ñeneen ak ñeneen. Nee na itam ay sëriñ yu aju ci tariqa tijaaniya dañ daan ñëw ci Sëriñ Tuuba, waaye wax dëgg Yàlla jokkoo bu rafet la daan jokkoo ak ñoom, di leen teral, wàcce leen, dalal leen ci daluwaay bu sell, di leen teg ci condition yoo xam ne sax ku ci bëgg a def sa wadifa danga koy mën a def. Te bokk na ci liy wane ne moom Sëriñ Tuuba ku yéene woon ñëpp jàmm la, mooy niti tariqa yépp bind ci moom. Waaw, daanañ bindante ay xasoo ay di waxante lu rafet. Moom Sëriñ Tuuba wax na yu rafet rafet ci Seydi Hadj Malick Sy, wax ko ci Cheikh Saad Bouh, wax ko ci ñeneen ak ñeneen, waaye Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu bind na yu rafet wax ko ci Sëriñ Tuuba, Cheikh Saad Bouh noonu. Maam Ablaye Niass itam joxoon doomam jamaam Xalifa ndigal mu bind yu rafet ci Sëriñ Tuuba. Loola rek day wane ne ay rapport yu bien lañ amoon, relation yu rafet lañ amoon. Mbokk yi, kon defe naa dañuy taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.